Ci tey jii nii discours am na discours boo xam te ne ni Ousmane Sonko tenir na ko, Bassirou Diomaye Faye le président tenir na ko, mais démb itam am na benn sortie boo xam te ne ngir da doon woote gars yi bokk ci set setal bi, mais am na ci yoo xam te ne nii kàddu yoo xam sénégalais jàpp nañ ko mooy ku goxo ku guuxoon di nga goqi en quelque sorte. Loolu soo ko doon interpréter mooy discours yi day wane ne rek fi mu toll nii jub jubal jubbanti bi moom c'est en marche ou bien?
Waaw, mais loolu la ñuy di xaare, parce que tey ji bu fekkente ne dañoo ñëw génnee rapport yi teg ko ci kaw table bi, mais boo defee rapport, ministre de la justice wax na ko. Li ko tax a jóg mooy lan? Nga xool lan moo baax ak lu baaxul. Lu baaxul dina am rapport yi ay recommandations yu mu def. Léegi recommandation yi da nga koy topp. Parce que su fekkente ne am na rapport yi dafa wax ne ñii foog ñu ubbi information judiciaire, ñii foog ñu lëñ ba taat xool ñi nga xam ne noonu lañ doxalee woon. Mais loolu lépp suñ ko dajalee ñu teg ko ci waat conc, ça veut dire que li fi nekkoon jógu fi. Moo tax ils ont l'obligation ñu def ay poursuites ci ñi nga xamante ne ñëpp dañoo jàpp ne seen doxalin jaarul woon yoon. Te xam na ne askan wi ñoo ngi ko fay xaaree. Moo tax mu ne ku guuxoon du nga guuxi. Loolu mu wax ko ak mu bañ koo wax, nit ñi dañ leen fay xaare, te effectivement dañ fa war a ñëw nit ñi. Maintenant léegi nag di nga gis parfois ñu ne la bu mu doon chasse aux sorcières, bu mu doon chasse à l'homme.
Gars yi commencé nañ.
Waaw, parce que nuance mën na ci am ak yu ni mel ak yooyu. Xam nga fii Sénégal dafa am lu am. Ñun dañu bëri maslaa ba nga xamante ne tey jii am na dëkk yoo xamante ne boo ko fa defoon tey jii, am na fi sunu ay fonctionnaires yu bëri yoo xam ne jamono ji ngi yombal xiyaam, ndax yenn montant yi mënoo ko détourner ci ab askan ba pare ñu bàyyi la nga fay toog di dund. Su fekkente ne tey jii dañu ñëw ñu am, ce qui veut dire que xam nga tey jii bu fekkente ne dafa am ñu topp, xam nga duñ jékki-jékki-jékki rek fekk benn x wala benn y këram naka ñëwal, dañ lay jàpp yóbbu la ci yoon. Ku ñu yóbbu ci yoon rek, am na benn dossier boo xamante ne moom lañ lay booleel, ñu jox ko procureur bi, ñu càmbaran moo nekk ci dossier bi. Mais su fekkee ne dañoo bëgg commencer dox ci bopp nit ñi naan noonu nañu moytu chasse aux sorcières, nañu moytu nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Même Karim Wade bi ñu koy topp tey ji, fexe nañ ba am loo xam ne dañ ne que jaaree nañ ko CREI yeeg naam, kenn d'accordul ci CREI, mais fexe nañ ba wut loo xamante ne toftal nañ ko ci moom pour mën koo topp. Kon tey ji man damay jàpp ne képp koo xamante ne dinañ ko topp, dinañ la génneel kayit boo xam ne dinañ wane ne lii moo tax ñu topp ko, nga am say avocat, ñu jaarale ko si yoon, justice bi tëddee njaaxaanaay, ñu dem ci yoon normalement, ki nga xamante ne mooy attekat ba wax moo jël wala jëlul, ensuite on passe à autre chose. Mais am na ñu commencé bëgg a dugg ci manipulation. Gis nga bu ñu fi commencé woote dañuy perte temps, dañuy def nii, nañu dem à l'essentiel parce que dañ leen a woo pour ñu wàcc njëg meek. Non, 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 am na loo xamante ne boo ko bëggee defar dëkk doo ko teg ci ay kàcc. Man je suis pour la reddition des comptes. Nañu fexe ba ñëpp ñi nga xamante ne ñoo gouverner woon, ñoo nekkoon di jiite, te ñi nga xamante ne ñoo rapport yi am na lu mu si wax, nañ ko def ak ñoom, nañ ko jaarale foofu.
Kon da nga jàpp ne malheureusement dafa am manœuvre de déstabilisation bu commencé am.
Mais am depuis yàgg na, am na ñoo xamante ne arrangé wu leen. Léegi ñoom ñoo commencé naa non, nañu moytu chasse à l'homme bi, nañu moytu chasse aux sorcières nangama. Bu fekkee ne ay sorcières am na kay, il faut les chasser. Loolu kay kenn ay sorcières waruñu dëkkandoo ay nit ci ay société. Comme ni ko Cheikh Omar Diagne doon waxee, ay sorcières moom kenn soxlawu leen ci société. Léegi su fekkente ne tey jii yow dañ ne bëreet rek ngeen commencé di poser ay questions, non non, dafa mel ni dañ koy jëmale fenn, te am na ñu bëri ñuy commencé di wax fi ñu toll nii. Dañuy anticiper. Maanaam pour semaine prochaine bu ñu woowee kenn si ñoom, ñu ne gis nga li ñu leen doon wax, journaliste lañ commencé nañ kii, woo nañ fi, woo nañ fële. Gis nga reddition des comptes, loolu mooy li gën a basique ci état de droit. Dénkoon naa la, ñëwul wan ñu li nga dénkoon, am na dëng-dëng, fayal, jaarul yoon, ñu lijjanti ko ak yow. Mais su fekkente ne léegi reddition des comptes dañoo bëgg léegi ñu tëj bunt yëpp ne acca léegi continuer waat leen, bu kenn xool li nekkoon sa ginnaaw, loolu mënul nem. Ñi demoon nag léegi, képp koo xam ne da nga see tiit wala da nga see am lu la metti, bu yóbboo nga jël say matuwaay toog xaar, te xam ne moom ab dëkk bu ñu ko dénkee il faut que moom reddition des comptes.
Loolu am na solo. Alors Imam Khalifa Ababacar Ndiaye, déjà Ousmane Sonko le premier ministre yëkkati ay kàddu mu mel ni fi mu toll nii détermination la ñu nemmeeku ci discours boo xamante ne ni reddition des comptes fës na ci. Déjà ban analyse ngay def ci position ferme bu premier ministre Ousmane Sonko ci wàllu reddition des comptes?
Waaw, mais xam nga loolu lui yow laay waxal. Sérieusement.
Sénégalais yi.
Waaw, à travers yow nga sénégalais yi dégg ci. Lui yaakaar naa dégg nga sa président ne am na ñoo xamante ni tey seen dossier maa ci teg suma conc. Dëgg la wala déet? Lui dégg nga sa président ne am na ñoo xamante ni tey boo leen bu ñu leen poussé ba nga topp leen tey, réew mi mën na cee tàkk. Kon mu bañ leen a topp. Ma dellu si nag, notel ma ñaar yooyu, mais damay dellu si ci askan wi ne leen tey lii président Ousmane Sonko di def, askan wi ñoo ko sant, parce que dañu bi ñuy dem dañu ne tëral nañ benn programme. Ci biir programme bi mooy bu ñu ñëwee Lépp loo xamante ni ab Sénégalais bokk na ko Sénégalais yi, loola mu ne ko dàmma ma lañ lekk bàyyi Sénégalais yi te jaarale wu ko ci yoon te du lu mu yàllool, loola nañ ko régler ba xam nu mu ko lekkee ak ndax lew na wala lewul. Léegi ñun réglage yooyu sa digganteeg sa borom, fi mu ne ñun réglé guñu suñu ay, ñun duñu régler suñu bopp. Ëllëg bu la Yàlla defee président après suñu reñ, yow yaa ñuy régler, ñun yaay régler suñu compte. Mais compte yi ñuy régler mooy compte ya nga xamante ni ca jamonoy président Abdoulaye Wade la woon. Nit ñi jibi, il faut ñu yeewu ci foofu. Il faut ñu mën a jëlaat élan pour expliquer nit ñi ñu xam fi ñu jëm fan la ak lan la. Lii problème mu Abdoulaye Wade ca jamonoom, ca reñam la. Ña ca nekkoon ay ministre ki ay directeur ak yooyu dañoo luubaloon. Bi ñu luubalee wala lañ leen jox, dañ ciy gis ne am na lu ca dëng, ñu boole leen ak cour contrôle yi, boole leen ak OFNAC.
Corps de contrôle.
Corps de contrôle yi, boole leen ak OFNAC. Du luy yaa ngi may dégg bu baax. Boole leen ak OFNAC. OFNAC boobu dem ba génne ñooñu ñëpp, ñu nekk benn groupe bu 25 personnes si je ne me trompe pas, wala 20 et quelques personnes. Léegi 20 et quelques personnes yooyu, seeni dossier ñu teg ko mu nekk ay rapport yu leer nañ. Def nañ wala defuñu, kooku ëllëg yoon moo koy wax ci buñ ko jaaralee ci yoon. Rapport yooyu, jamono bi nga xamante ni ci la Macky Sall ñëw, yéen ñi may seetaan, dañ koo jébbal rapport yooyu, mu tànn benn boo xamante ni moo ko ca intéressé, muy président ni ñu koy tuddee ci Karim Wade, topp ak moom ba tey. Karim Wade ma nga ca bitti, génn na réew mi. Bon, yeneen rapport yi ci des muy 24 wala 23 wala 22, ñooñe ñu ngi fii ci biir réew mi di ndaataatalax di dem ak a ñëw. Ñooñe la dëggoon kuddam. Léegi ba mu dëggee kuddam, li xale yu jigéen doon wax, da koo conce woon, ñu dencoo, ñu ñëw deconce ko. Loolu ñu deconce nag, Moussa Ba, ma ni bu ci kenn am looy sànni pic président Diomaye, bu ci kenn am looy sànni pic le premier ministre Ousmane Sonko. Ñoom dañu fee fekk ay mbir, du seeni mbir, mbiru Sénégalais yi la ak ña def mbir ma. Ñu jël mbir mooma tàllal ne Sénégalais yi, yéen a waxoon ni bu ngeen toogee na leer. Li fi Macky Sall nëbboon te mu leer naññ mu ngi nii, mooy ni diw ak diw ak diw ak diw ñu ngi leen di joxoñ baaraam ca la ñu yore woon, nañ ko doon doxale. Kooku leer na wala leer na wala leerul? Lii ma wax mooy li am. Baal ma, bul ne bul daggagun. Lii ma wax mooy li am wala li am daanal gu ma am wax way woo gis am na naat saay. Lii ma wax mooy li am wala du li am? Bu fekkee ni ñi may seetaan ñëpp d'accord nañ ci ne mooy li am, kon mënuñu jam président Ousmane Sonko wala boog premier ministre Ousmane Sonko, mënuñu jam président Ousmane ñu ngi koy tuddee ci Diomaye. Ñoom lañ fi fekkoon la ñu indi na askan wi. Li ngeen ñu waxoon nag mu ngi nii. Ñun nag du ñu Macky Sall. Képp koo xamante ni luubal na alalu askan wi te ñu joxañ la tuuma, tëjuñu la, piniruñu la, yuuxuwuñ la, xasuñu la, demal ci kanamu yoon. Yoon woowu boo ca demee ñu laaj la ba nga wax ba mucc, nga delluwaat sa kër. Mais koo ci xamante ni dem nga ci yoon, ñu enquête laaj la, boo lekkee say seelu tabaski ba pare, boo seeñoo say yaxu yàpp tabaski ba pare, prépare-toi, da nga dem tribunal layoo ko.
Di nga dem. Alors ci sanction à venir yooyu.
Kon Kon ma tëje ni.
Imam. Waaw.
Li président Ousmane Sonko wax loolu la rek, mooy ku ko goq, ku ko goq da nga ko goqi. Léegi nañu fexe ba bul bokk ca ñi goq.
D'accord.
Boo ca bokkul jàmm am. Mais yow mënumaa nangu lii bokku ca Moustapha bokk ca lii bëgg a layal Moustapha, wala mu naan waaye lii bu leen fi tëj nii ñe bu leen fi nangam nangam dugg. Non, man d'accorduma ci loolu.
Alors ça d'accord na ci ma jël kàddu gi jox ko lui après ma ñëw.